Waaw, mbokki internet Post Afrique, ñu ngi ak ki nga xamante ne moom mooy Mame Gor Diazaka. Moom kenn dootu ko présenté ci dëkk bi. Mu ngi fi nga xamante ne moom mooy stade Abdoulaye Wade ci inauguration bi. Ñu ngi leen nuyu di la ziar, Mame Gor.
Maa leen di fay, di leen ziar yéen ñëpp, di leen bëggee.
Macha Allah, donc ñu gis ni que yaa ngi présent ci stade bi ci inauguration bi. Ñu gis ni également que Macky Sall daal jëf na jëf bu ñëpp wax ni que lu rafet la, tuddee stade bi ki nga xamante ne mooy président Abdoulaye Wade. Loolu lan moo ci sa xalaat?
Mais contentement laa ci am ak mbégte, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ablaye Wade moo yar Macky Sall, moo ko jàngal. Tey réalisation yi Macky Sall di def yëpp, man dama jàpp ni ci Ablaye Wade la ko jàngee. Sénégal nag, ñiy wax ak ñiy liggéey bokkuñu. Macky Sall liggéeykat la. Sénégal ñëpp xam nañ ni bi mu fi jëlee pouvoir ak léegi, lim fi inauguré ci ay infrastructures yu haut niveau, kenn xamul nu mu toll. Nit nag su dee liggéey dafa war a dégg jërëjëf. Te tey jii Macky Sall liggéey na liggéey boo xam ni bala koy sénégalais yi xam dëggantaan mu bàyyi réew mi ba dem. Parce que Ablaye Wade nekkoon na fi, ñu naan góor gi dee na, suul leen ko. Tey jii Sénégal yëpp ñoo bëgg Ablaye Wade dellu si, te Ablaye Wade nag mooy Macky Sall. Donc tey jii lii Macky Sall def nii, defalu ko kenn, boppam la ko defal. Parce que lii kenn deetu ko fàtte ci àddina. Te Ablaye Wade nag dafa liggéey ci Sénégal liggéey boo xam ni tey ñun ñëpp bu ñu amee amour politique, Ablaye Wade moo tax. Donc nag li ñuy def mooy ñaanal ko Yàlla, mu Yàlla yokk wéram, yokk suturaam. Macky Sall mi fi nekk, Yàlla suturaal ko, gunge ko, liggéey bu rafet bi mu bëgg a liggéey ci réew mu liggéey ko. Loolu daal laa am ma ci sànni, waaw.
D'accord. Man sama laaj bu mujj rek moom mooy ci affaire élection locale yi nii ñu génn, ñu gis ni que yow da nga defoon ay sorties, ngay ñaawlu daal le fait que kii yéex a génn, les résultats nu ñu yéexee génn, procédure beeg yooyu noonu, ak également yeneen yu ñu remarqué woon ci bureau de vote bi. Loolu tey jii nii, ëllëg yeneen élection locale bu doon ñëwaat, lan nga bëggoon ñu changer ci organisation bi?
Non, li ma bëgg ñu changer ko ci bureau de vote yi mooy tey nit mënul dem ci urne di voter, ñi nga xam ne ñoo représenté nekk ci bureau yi, les représentants des autres candidats, ak ñi nga xam ne tey jii ñoo war a sàmm kaaraange bi, yor ay téléphone di filmer, di def ay affaire. Xam nga dañ ko war a filtrer ba nga xam ni yooyu du am. Parce que man bi ma demee élection, ñu bëri gisoon nañ sama adversaire yi di ma photo naan aw ma nit ñi, naan lii, ñi di ma filmer fii. Mais Yàlla dogal na dañ dem élection, ma am trois conseils. Te trois conseils, defe naa ni ku amul ay nit mënuloo ko am. Te bii mooy sama première élection. Yàgg na am ay nit yoo xam ne yàgg nañ def politique, mu nekk seen métier, ñu yàgg a dem élection te amuñu ko. Man sama première élection ma am trois conseils. Tey ji conseil municipal la ci ville de Rufisque. Te jàpp naa ni tey ji lu amal njëriñ Tëngéej lay doon, parce que Tëngéej dafa soxla changement. Yàlla dogal na changement bi am na ci fànn yu bari, mooy maire yu bari changé nañ. Bien vrai que ni maire bi fa nekk nii bokkuñu yoon, Yewwi Askan bi la bokk, man ma amoon sama liste bopp. Mais bi ma wooyee ni ma dama bëgg nga jàppale ma, dama ni ko intérêt Tëngéej rek moo ma intéressé man. Amal ay parti politique ak yooyu. Tëngéej dafa feebar, dañ ko war a faj. Yow candidat nga woon, ñun ay candidat lañ, yaa gagné. Yaakaar naa ni doo ñëw pour yàq Tëngéej. Soo dee defar rek damay ànd ak yow. Et puis ñu dem, ma wooteel ko, jàppale ko ci conseil municipal bi pour mu am majorité, mën a liggéey. Comprendre la su ñu àndee jox ko majorité mu liggéey. Su tegee loo xam ne baax na, ne carrément laa ko wax, boo defee lu baax ma ànd ak yow, soo defee loo xam ne gis naa ni safaan la, man maay njëkk a jàkkaarloog yow. Te yaakaar naa ne loolu moom moo am solo.